Thierno Diop, gouvernement bi it dañuy jàkkaarloo taskatu xibaar yi tey jii. Ñu fës ne nag ñoom it ñu nga joxante rendez-vous 16h sa building administratif bu Mamadou Dia. Présentation programme Sénégal 2050 la ñu wax ne moom la ñuy présenté, mu di agenda national bu nga xam ne daanaka moom la ñuy jàpp ni référence ci politique économique bu Sénégal. Jamono ji nga xam ne ñu ngi xaar déclaration de politique générale, ndax mën nañ jàppee ni ne kon moom mooy nekk déclaration de politique bi?
Déjà am na ñu ne ma lii nii, pour mu am caractère officiel dafay am problème, parce que bu dee état de fi mu fekk réew mi la war a wax, document bi nga xam ne maanaam njiitu réew bu faloo ci 3 weer yi ci topp la war a wax fan la fekk réew mi, ci benn document boo xam ne Cour des comptes daf ko war a certifier. Ndax lii am na caractère bu officiel? Donc je crois question mën nañu ko pose ah.
Wala politique la rek.
Waaw, mën nañu ko jàppee wax joo xam ne nii waxu ngelaw la daal après.
Loo xam ne teguwul fenn.
Waaw, ah.
Loo xam ne teguwul fenn daal.
Waaw, duñ
Amul dara lu ko dëggal, benn document bu ko dëggal.
Waaw, déjà loolu mooy premier obstacle bi. Léegi nag Mame Mbaye, man je crois que yow kay li ngay dem di defee tey jàkkaarloo ak taskati xibaar yi, moo nga def déclaration de politique générale. Parce que foofu la gën a jekkee, wala mu am débat contradictoire, ñi ànd ak yow ak ñu àndut ak yow yëpp wax. Mais fee boo fa demee tey, da ngay coqataan sa bopp rek di reetaan. Pour loolu rek nga fay def.
Ah, loolu mooy nax sa bopp.
Pour sa nax sa bopp, coqataan sa bopp, reetaan, pour se donner plaisir. Loolu moo fa mën a am. Xam nga, nañ bàyyi kii nax yi léegi. Moi je crois que tey bu doon premier ministre dafay wax tey ci yi lañ ko war a jauger d'abord. Mame Mbaye, ci 10 ans li mu daan digg yëpp, Ousmane Sonko pendant 10 ans dafa doon wax, di wax ci domaine bu nekk ne am na ci ay solutions. Mu ñëwee dafa trouver xaw ma un pays en ruine. Moi je crois que y a pas de pays en ruine, y a des solutions en ruine jusqu'ici. Parce que loolu laal ci wàññi njëkk yi, ne woon naa la mënuñu wàññi njëkk yi. Wàññi njëgu diisaayu mburu bi lañ mën a wàññi. Wàññi nañ ko, mais tey dëkk bi mi ngi mel ni ci luy bax, amul ruq bu sedd. Ñiy dem marché xam nañ ci dara. Domaine par domaine, yaa ngi ne sànq inondation yi wane nañ foofu télé fépp, télé partout, ba jëwriñ gu ko gàlloo di Cheikh Tidiane Gueye nee na nawet bi di suñu nawet. Léegi ñun ñu fekkee nawetu daaw bi xam ardoise yi seen, ñu fàttali Ousmane Sonko tam ay waxam ci affaire justice ak reddition de compte. Li ñu daan wax yëpp, kumba am ndey ak kumba amul ndey lay xeex. Tey ñëpp di gis nañu lii ñuy doxal nii tey, waxuma ko, Birahim Seck sax moo wax lu mel noonu, junj ko, moom mi ma gën a xam. Ja ñu bëri mën nañ jàpp ne lii nii kumba am ndey ak kumba amul ndey lay gën a nuru, parce que dañoo jëm législative, fekk ku tudd DG port bi, nu mu tuddati, waa ji Waly Diouf Bodian, ne woon ne du ñu am opposition milliardaire, ñu doog a yëngal lii nii. Tey nga gis ko tudd Mame Boye Diao, mu waroon ñoo xam ne ni au moins à titre conservatoire dañoo waroon xaar ba ñu càmbar seen biir, parce que Sénégal dañoo jàpp suuf si di ko caxat caxatee, ñu ciy dégg ay inspecteur impôt ak ay politiciens, te moomuñu suuf si, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kooku tey balaa muy ñëw si sa langue, war nañ xool ñu càmbar ko ba pare. Dégg naa ñu naan ay Aly Ngouille Ndiaye, xaw ma ñu ngi koy dox démarché ak Ousmane Sonko, li mu yàq Aly Ngouille Ndiaye yëpp ci pétrole bi. Ah, jamono Aly Ngouille Ndiaye di nekk xaw ma ministre de l'énergie, après ci affaire kii bi, Petrotim bi. Mais yaakaar nañ sax loolu di ko imaginer. Mais ñun, sur quelle planète sommes-nous enfin, nous autres Sénégalais? Bon, man bettuma à titre personnel, mais dama bëgg réew mi itam dafa jot ñu poser ay questions sur qui sommes-nous finalement, lan lañ bëgg finalement ñun. Parce que Ousmane Sonko ñaata yoon la leen fi nax, wax leen loo xam ne nii bu ñu demee ba ci biir da ngeen gis ne bu ngeen ko vérifier méngoowut ak dëgg. Mais après ngeen daanu rek ci pax bi finalement. Bon, après les gens vont venir se plaindre. Tey déjà ñoom li jot a génn gum, xoolal prévision yi ñuy def ci dépense, mais nekk ko fi. Tey da nga nekk réew moo xam ne nii tey dafa am plafond endettement, ñoo amuñ benn solution lu dul persécuter les entreprises nationales à travers une pression fiscale. Ñiy dàq employé tey, Mambay, rapport dafa génn ñu ne chômeur dañoo yokk, et pendant ce temps masse salariale bi dafa yokk. C'est parce que ñu ngi nguur seen nit la ñuy jël. Ministre de la santé bi wax na la ko, nee na ko bokkul APR doo fi amee liggéey. Léegi bakkañ finalement? Moi je crois que il appartient au peuple sénégalais qui est souverain de tirer les conclusions politiques, sociales, économiques de ce télé fépp, télé partout, cette incompétence notoire, notable, notifiée, notariée. Bon, après jamono jëm kanam quoi, finalement.
Très bien, Thierno Diop. Ñu waxtaanee wàllum orientation professionnelle te ministère bi ñu dénk wàllum formation professionnelle, entrepreneuriat digital bi si la misé ngir mën a téye ndaw ñi fii ci wàllum mbëkk mi, ngir ñu mën a bañ a dem. Def na def kéem kàttanam nag ngir yombal leen ngir ñu am accès ci li ñuy woowee start-up. Dañu daal di initier li ñuy woowee vacances numériques ngir gën a ñaax ndaw ñi. Moustapha Gaye, coordonnateur bu espace numérique d'orientation ak ci wàllum xeltu sa ministère de la formation professionnelle, ay kàddoom.
Bitim réew am na fii ci réew mi. Numérique dafa yaatu, réseaux sociaux yi bokk na ci benn pàcc. Gis nañ ne aussi léegi ndaw ñi ñuy utiliser numérique, ñenn orienté ndaw ñi pour wane ne ah kat réseaux sociaux mu ngi fi de, mën nga ko utiliser ci lu baax. Formation dana permettre xale bi xam lu mu xamuloon, maanaam ci milieu numérique, ci lu demee ne maanaam mbiru informatique, mbiru marketing digital ak yeneen yoo xam ne xale bi maanaam bu ko jàngee dina ko mën a jëriñ ci àdduna.
Start-up mooy entreprise bu ndaw bu bëgg a jóg ci kaw.
Voilà, donc avec start-up yooyu nag, actuellement mooy accompagner sunu ndaw yi pour ñu mën a gis seen bopp bu baax ci côté koom-koom bi, ci côté entrepreneuriat digital bi. Un maire mënuma dem bureau ñëw rek di fëgg, mais da nga koy bind lettre. Mais boo bindee lettre, mais xanaa di nga tontu. Laaju ñu leen dërëm, lu leen laaj rek STA bi mooy l'ancrage institutionnel, point. Au moins, mais répondre.
Mu ngoog, syndicat national bi nga xam ne moo ëmb les travailleurs du numérique et des télécoms, ñoom seen bëgg-bëgg moo di ñu wootee assise du numérique. Ñoom responsable yi dañoo gis ne bëri na ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñoom liggéeykat yi, te amuñu ci ak saafara. Secrétaire général bu SENTEL, ay kàddoom.
Maanaam mu doon ay waxtaan wu yaatu bi nga xamee ne duñ ci dàq kenn, yaatal ko ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk secteur bi. Moo nekk waxtaan wu yaatu bi nga xamee ni day nekk sous forme d'assise nationale, dina mën a am njëriñu askan wi. Beneen ba ci topp mooy léegi ñu ne il faut mu am arrêt de détournement d'objectifs des fonds destinés au FD Sud. Ñun ñëpp li ñu tënk mooy convention collective interprofessionnelle. Ba suñu jëm yàlla tey li ñuy waxtaan, secteur des télécommunications amuñu convention boppam. Convention bi fi nekk nii date de 1982. Defe naa 1982 ba léegi 42 at la. Bëri na ñu xam ne judduwuñ ci.
Voilà, 8 waxtu tegal na 38 simili Simon Pierre Faye. Rendez-vous bi 12h lay doon. La grande édition. Très bien. Thierno Diop, ba suba.
Incha Allah.
Bàyyi la nga dem xuus.
Waaw, ñu dem xuus, waaw.
Si ndox mi. Dégg naa route nationale bi moom fu mu nekk.
Xuus, waaw, dégg naa Fass Mbao ba Petit Mbao moom.
Route nationale bi kenn mënu faa jaar.
Waaw, baare nañ, Waaw, loolu lañ ma wax léegi, loolu laa gis léegi nii ci kii. Waaw.
Ndox mi dafa bari nag. Démb ba tey.
Mais Yàlla ànd ak jàmm rek.
Allahumma amiin.
Yàlla taxaw ji loru ci inondation yi.
Très bien.
Jërëjëf.
Mamadou Fofana. Xam naa ne nañ ko waxtaanee tës sax. Buñ mënee jël Idrissa Diémé mu wax ñu moom it.
Waaw, surtout defal ñu situation.
Ndax ndox mi nag tës la.
Dina am solo, waaw, tës la moom.
Waaw, ndox mi tës la. Jërëjëf xaritu Mantulaay ci bundooy ci seen émission tës, émission bu mag bi ñu waxtaanee ba tey ubbi teg l'école ji nga xam ne service départemental d'hygiène bu Dakar soobu nañu ci campagne bi ngir nag mën a pomper l'école yi, su ko defee nag ndongo yi mën a dugg ci ay classes yu mucc ayib. Opération bi, préfet bu Dakar moom moo ko jiite, door na ko ci commune bu Fann Point Amitié. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Mohamed Diaw.
Waa service d'hygiène départemental bu Ndakaaru démarré campagne de désinfection école yi. Loolu nag ñu ngi koy def ngir yombalal kilifa yi ubbite école bi.
Ni ñëpp xam nañ ne école yi bu tëjee, comme ni ko préfet waxee, lu yàgg, soo ko ubbee laaj na ñu nettoyé ko, laaj na ñu désinfecté ko ngir doomu jàngoro yi, waaye ngir aussi yenn insectes yi nga xam ne c'est des insectes nuisibles mën nañ faa nekk, ñu mën leen faagaagal ba nga xam ne ñi nga xam ne war nañ jëfandikoo école bi, moo xam élève la, moo xam parent d'élève, moo xam enseignant, moo xam corps éducatif de manière générale, ñoom ñëpp dinañ fi nekk liggéey ni ñu war a liggéeyee, élèves yi jàng ni ñu war a jàngee ci anam bu mucc ayib.
Autorités yi nekk ci waa commune Fann Point E Amitié ñu ngi rafetlu lool initiative bi.
Président Bassirou Diomaye Faye, lancement bi mu defoon pour setal suñu gox, maîtresse Dieynaba, maire Dieynaba Ba Dem mu ngi ci la preuve. Organisé nañ ay set setal yu bare ci setal sama école, setal sama gox. Organisé na lu bare ci biir commune bi. Semaine prochaine, defe naa week-end prochain rek, am nañ benn setal sa gox ak setal sama école bu ñu nar a organiser.
Suñu sukkandikee ci préfet bu Ndakaaru, campagne de désinfection école yi nag day wéy ci école yu bëri ngir ubbite école bi bañ a am ay gàllankoor.